Moo suñu diggante.
Maa ngi noonu wàcc ndeysaan Lamine ak Talla Ndiaye, Eumeu Sène wàcc.
Bu ko tàllal micro.
Waaw, mais kilifa gi. Maa la gën a bëgg, maa la gën a bëgg. Yaa noonu. Merci, merci. D'accord. Dañoo bari, jërëjëf.
Yéen a ngi Loul Sessène, Eumeu Sène nag ginnaaw bi ñu ko teeree, yéen a ngi ngoyee ba tey. Ngoye ak Loul Sessène defe naa benn la. Ah, docteur Macoumba Diouf a ngi toog, Eumeu ak Louis ak suñu papa Cheikh Senghor. Eumeu, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la balu ak si weeru koor gi ak korite gi ñu jóge.
Waaw, jàmbaar bu ma def lu di nuyu Sénégal gépp, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, gërëm sumay waajur yu mag, di baalu ak Sénégal gépp, di baal ñëpp ak ne Yàlla nañu Yàlla suñu borom boole jégal, Yàlla nanguñ suñu koor, koor gi bañ a nekk suñu mujjanteelu koor, Yàlla def ñu fekkee ay déwén déwén. Di ñaan kilifa diine, kilifa aada yi, Yàlla bàyyi na fi njàgg te wér. Di nuyu Sénégal gi yëpp nag. Waaw, fu waay nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax, lay sant.
Diggante Eumeu Sène ak docteur Macoumba Diouf.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, dëgg rek ko kalal. Waaw, Yàlla daf ñu boole te Yàlla suñu borom rek tax. Waaw, vraiment mu nekk suma mag, nekk suma kilifa, mook soxnaam, vraiment macha Allah daal. Waaw, nit mbokkam ñu nekk ñu, waaw.
Kon daal Eumeu dafa ñibbi.
Waaw, xam nga tey suma wàllu papa moom, ku ne xam na ni séeréer pire, sama wàllu yaay joolaa, te ku ne xam na ni séeréer ak joolaa nuñ mel. Man nag sens boobu laa am, dama am sens séeréer yi jur ma, ma am sens tamit joolaay nekk sumay ma nàmp soow joolaa. Waaw, kon wax dëgg Yàlla man fii suma dëkk la, waaw.
Tey dama doon dégg da nga fi waxoon ci benn signature contrat, nga ne mbër mi, bërikat bi moo daan ñëw, mais léegi mbër mi mooy ñëw. Mu mel ni au fur et à mesure ñuy dem rek dañuy gën a gis Eumeu di dëggal loolu, maanaam mbër mi di ñëw, parce que dafa mel ni dëkk yi ñu lay gis nii, dafa mel ni ay jamono Eumeu daawu fa faral di kii, mais léegi.
Non, man ngay mbapat naa fi, mbapat naa ci sumay mbokk, xam nga. Mais tey tam aussi di am contentement rek ci question boobu, parce que tamit aussi nekku moon mbër bi du leen lu dul rek, xam nga mbër dafa am, kon nu ko suma mbokk mbër mi waxee léegi, dafa am jukko yu nekk ci mbër, mooy nga xam fi ngay lekkee, gàttal sa tànk, yu demee noonu yu bëri, ku lay nuyu nga am tuuti njortu, ñaaw njortu. Mais Yàlla def na loolu nekkul woon ci man. Et puis tamit aussi delluwaat tamit sumay mbokk, xam nga, ñu uuf ma, te ba mu ko defee ba léegi tamit aussi vraiment aw ma rëccuwuma ko. Waaw, loolu la rek, waaw.
Mu mel ni da ngaa dugg tamit ci loo xam ne ñëpp ñu bëri dañ ne dafa diis, muy sa diggante ak Modou Lo, parce que combat revanche la. Tey Eumeu Sène actuellement combat boobu fan la ci toll nii?
Man dara diisu ci man. Waaw, loolu moom dara diisu ci man, wax dëgg Yàlla. Waaw, non, wax dëgg Yàlla amul dara lu diis ci man.
Parce que bu ñu ñiy wax dafa diis, xëy na adversaire bi ni ngeen bëree woon ak la ca xewoon moo tax, mais fi mu nekk nii c'est le roi des arènes. Tey mu mel ni tournure amaat na.
Waaw, làmb la rek, làmb Yàlla suñu borom daf ñu daa may muy neex. Kon su fekkee fukki lu toll ak ay ñaata combat lañ daan, toog naa 10 ans daanuwuma. Waaw, kon benn loolu dara. Waaw, loolu kay buñ ci jógee sax dañoo yokku. Waaw, làmb la rek, jour boobu moo waroon daan rek, mais ñu ngi ñaan Yàlla combat bi ne suñu kanam, Yàlla may ñu ndam, waaw.
Non, dëgg la. Non, dañuy ko xam nga daaw dama fi ñëw, parce que daaw dama fi ñëw, yaa ngi dégg sa combat ak Bombardier taxaw, ñu am lu ñu fi déggoon ci ndam, Yàlla def loolu nga ren nga ñëwul sa bopp, ñu am luñ fi déggaat ci sa diggante ak Modou Lo, maanaam wàllum ndam.
D'abord lu may def sax mooy nuyu sama mbokku mbër yi. Saliou, wax dëgg Yàlla, waaw, li mu fi wax yëpp dëgg la, dëgg la, parce que wax dëgg Yàlla ay mag ak rakk la sax laa wax lañ nekk. Waaw, Saliou Diouf nit ku baax a baax a baax. Tey soo gisee ma gis ko kontaan, mbaax gi mu dund ak man la. Te tey aussi li tax ma gën a kontaan bokk na ma fekk tamit su may mbokku mbër, ma dégg suma doom day jël fi kàddu yu rafet. Waa Daouda fu mu mujjee rek mooy que làmb sport bu boolewul warut a tàkkale. Tey ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Tey dama ñëw fekk leen fii ñu bokk aar bi, xam nga Yàlla def ñu tamit aussi ñu def ci lu rafet.
Kon tey nu ma def du am contentement bu baax a baax a baax lu ma leen fekk fii, du dëgg. Du nuyu tamit aussi vraiment suma papa, suma maam, waa di koy ziar bu baax a baax. Di kontaan tamit aussi si sumay mbokk, dalal bi ñu ma dalal. Waaw, kooku tam maa ngi ci am contentement bu baax. Xam naa wax ji ni du mën a bëre parce que fu mu toll nii moom dañ toll ci dernier virage yi, du dëgg. Te combat bi daanaka ñëw na. Waaw, wax tuuti jëf lu bëri daal. Waaw, loolu foofu.
Mais xanaa sa diggante ak Yaxya ñi ñoo taxoon bëree woo ko?
Waaye Yaxya suma mbokk la rek, dañu bokk nekk équipe nationale, xam nga.
Après la feeñ.
Waaw, mooy lu ma lay expliquer rek. Xam nga tey nit mbokkam. Waaw, man moom ak Saliou dañu bokk nekk équipe nationale. Mu nekk tam aussi vraiment suma mag bu baax. Xam nga ñu bokk fa nekk nekk bu rafet, mu dara mu si ñaaw. Man suma mag la. Waaw, làmb nag Yàlla def na bëriwuñu. Te tamit aussi man toog naa déclaré na làmb dootuma boole ak Yékini. Lu tax mu wax loolu mbokk la. Moo tax ma ne dootuma bëre ak Yékini, mbokk la rek.
Mbokk yi kañ la feeñ?
Non.
Da nga ko mës a dëkk quoi, moo tax ñu laaj kañ la mbokk gi feeñ.
Waaw, mos naa ko dëkk làmb. Parce que lu tax ma dëkk ko mooy dafa jàpp samay mag di leen daan rek. Xam nga. Waaw, xam nga. Non, mais nit mbokkam. Nit mu am lu weesu lu gën a rëy mbokkam.
Waaw. Mais Modou Lo, lu tax nangu woo cee wax moom ba tey?
Non, du dara, làmb la rek. Làmb ji wax amatul parce que combat taxaw na. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, tax may ñu ko rek tuuti nii.
Waaw.
Waaw. En attendant mu ñëw, c'est bon ah. Abdou Waxal, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sant naa la bu baax, maa ngi lay gërëm di la sant, Babacar.
Ci lu gàtt rek, ancien gloire yi tey docteur Macoumba Diouf ngeen accueillir ko, seen diggante ak moom ñoo ñu koy tënkale ci lu gàtt.
Babacar, laaj bi ñu ma laaj sawar naa ci tontu bu baax, ndax Macoumba da di suñu kilifa, nekk suñu lépp. Bu ñu commencé affaire bi, bu ñu sosee affaire bi ba léegi, bi mu ko yëgee ba tey, bàyyul benn yoon loxoom, da cee def dooleem ak xam-xam ak léppam ci ñun. Wax ñu woon ñu ne ci yéen laa bokk, ci lépp lu ñu nekk mu ngi ci, te guddee ak bëccëg yëpp ñu ngi ñu ak ñun. Waaw, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, parce que boo gisee teewaay bi mën nañu wax ne moom joué na ci rôle bu mag. Moom ñoom bokk na ci li tax ñu gën a ñëw fii ak soxnam si Louise. Waaw.
Yow moom ah présenté nga ñëpp, yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Diofior. Diofior laa dëkk.
Yow ci ancien yi nga bokk?
Ci ancien yi laa bokk, di oo gars yi yëpp comme li ma la waxoon keroog, di oo gars yi le 15 bii di ñëw, bu soobee suñu borom, damay organiser Diofior le 15, samedi le 15 juin. Di oo ñëpp ñu usi ma. Waaw.
Père Ousmane, yow itam ci lu gàtt rek, loo ciy sànni ci taxawaay?
Docteur Macoumba Diouf dafay kenn ci réew mi, réew mi yëpp soxla ko, muy liggéeykat di koo xam ne dafa liggéeyal loo xam ne état Sénégal ñëpp ci teg seen bët. Kii moo ñëw fekk direction horticulture dee mu dekkal ko. Kii moo jàppale président Macky Sall. Kii moo ñëw ci fi nga xam ne mooy région de Kaolack. Boo demee fële nga xam ne fa la dëkk, nga xam ne tey jii ñi ngi soog a am maire. Kii bi ko joxee ba réew mi, bi ko joxoon réew mi mu yor ko tey. Ndax xam lu tax? Am na fulla, am na fayda, am na jom. Te it bëgg na boppam. Diouf la sant.
Muy baax.
Diouf la sant, Diouf a ñoxo bàyyi. Lamine Seck nga sant, Talla Ndiaye, man Joom. Docteur, maa ngi lay béggee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la baal àq.
Waaw, jërëjëf di Babacar. Jërëjëf di Babacar. Yaag Lamine moom. Dama fa ak Talla. Dama faral di wax ne bu ngeen amuloon, il faut ñu créer leen quoi. Heureusement am ngeen te ñëw ngeen fii. Maa ngi leen di fay.
Waaw, yow suñu mag nga, suñu lépp nga. Accueillir bi la gars yi accueillir, noo ko gisee, rawatina ancien gloire yi dëkk ci gox yi?
Bëgg lool rek, mu rëy ci man lool. Ndax gis nga lii, wax naa rek fan yële ba nga ñëwee kër ga ne man gaw ma lu dul cosaan. Séeréer laa te fier ci nekk ko. Ku ne cosaan ne làmb. Tey nag fii ci Sine, naa ne région bu Fatick, pour nga génne ko ci cosaan ak ci soloy làmb ci Sénégal dina jafe. Te li Sine am ci mbër, ñu def fierté wu, waxuma waa Sine, waaye waa Sénégal yëpp ci wàllu làmb. Ñu ngi nii taxaw sama ginnaaw, ñii féetee ma ndeyjoor, ñii féetee ma càmmoñ, ñii taxaw sama kanam. Ñooñu ku ñu wax ne yaa ñu doy, boo représenté wul woon dara it, daane nga bëgg a représenté dara ndax ñoom. Boo amuloon valeur it wala amuloo solo it, da ngay daal di bëgg a am solo ndax ñoom. Ma am mbégte mu rëy nag ñu jël seen kuréel gu am solo bi muy Ancienne Gloire yi. Ni ma ko mën a tuddee, daanaka mënu ma ko tuddee, waaye mënu ma ko waxee neneen. Maanaam couleur turu Ancienne gloire bi, association bi ak sama tour, lu ñuy def boole ma ci, lu ma nekk ñu bàyyi seen mbir ñëw ca. Tey ñu am bés bu rëy, nga xam ko, suñu xarit Pathé Niakh di def deuxième édition sargal docteur Macoumba Diouf fii ci Loul Sessène. Ñuy waaj a départ nii, ñu ne ñoom fii la ñuy yendu si sama kër soxna fii ci Ngoye Pofine. Muy lu rëy, ma ñëw ñu teeru ma, yaa ko gisal sa bopp. Nara ànd ak man, gunge ma, ànd ak sama benn xarit, sama rak, sama doomu ndey Eumeu Sène, le roi des arènes. Dama faral di wax ne ginnaaw Yékini, le vrai roi mooy Eumeu Sène. Xam nga loolu mën naa ne kenn amu ko daal. Li ñu am noonu kenn amu ko, ndax kenn amul ancienne gloire yi jox la bopp li may ñàkk ñàkk solo. Kenn amul Eumeu am lamb ju mel ni bi mu am, ku nekk xam ko, ñuy torox ci toroxlu ci kanam suñu borom.